Neewoon ngeen fu rapport génnee di ngeen ko jël teg ko ci table bi. Ousmane Sonko, fa nga jaaroon yépp nag ne rapport am na, ñin ñi xeex ci, ñin ñi rayante ci, ñu naan boo jiñee ñi sàcc da ngay ñëw nga teg ko ci table bi. Cour des comptes setal na Mame Mbaye Niang.
Yaayam sama gars yi, like leen bu baax a baax vidéo bi mën a jóg. Waa APR yi daa mel dañu commencé civilé de, ndax nee nañ Mame Mbaye Niang daa gagné, ndax ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang dañ koo setal. Loolu lañ xëy de indil ñu nouvelle boobu, nañ leen déglu te ñëwaat ba xam li ñu wax dëgg la wala du dëgg. Waa APR daal fu leen neex la ñuy génn, nañ déglu waa APR te ñëwaat.
Neewoon ngeen fu rapport génnee di ngeen ko jël teg ko ci table bi. Ousmane Sonko, fa nga jaaroon yépp nag ne rapport am na, ñin ñi xeex ci, ñin ñi rayante ci, ñu naan boo jiñee ñi sàcc da ngay ñëw nga teg ko ci table bi. Cour des comptes setal na Mame Mbaye Niang. Léegi nag rapport bi yéen a yor nguur gi, nguur gi yéen a ko yor, teg leen ko ci table bi, Sénégal yépp gis ko. Amul affaire da ay nëbb wala ay làq. Ousmane Sonko, yaa jiñoon Mame Mbaye Niang sàcc, yaa yàq dërëm digg Sénégal. Cour des comptes ki la permettre, yaa ngi dégg, Bassirou Diomaye Faye doon candidat au présidentiel, maanaam la loi Sénégal setal nañ Mame Mbaye Niang wecc ne laalewu takkewu, setal nañ ko ñaari yoon. Ñaari jël la Ñang Baalo am. Lii mbaa jàmm la, maa xaasa Ñang Baalo, lii mbaa jàmm la. Ñaari jël la Mame Mbaye Niang am. Keroog bu mu jógee jàkkaarloo ngeen, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay doomam, ànd ak ay frère am, ànd ak ay xaritam, waaye ànd ak waa APR tubaab fakàlla macha allah. Ñooñu ñu ñëw fekk si ko ci xeex bi, xeexle ko xeex bi. Dama ni tey siggi leen, yéen ñëpp am ngeen ndam. Tey siggi leen, képp ku ñu saaga woon ndax Prodac siggil nga xool, képp ku werante woon ndax Prodac siggil nga xool, képp ku demoon tribunal ne yàgg nga woon Mame Mbaye Niang siggil nga xool. Tey bés la, Ñang Baalo jël na ndam ni, jël na trophée bi, jël na ko ñaari yoon ci at bi nag, ñaari yoon ci at bi. May leen ma, dafa tàng, dañ ma koy tere parce que daf may def ay picc. Léegi nag dama ni yéen ñi àndoon ak Mame Mbaye Niang ci xeex bi, yéen ñi gerle woon Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ku ànd ak moom doo rus. Gis ngeen man mii Jiba Joolaa, lu tax may topp Ñang Baalo maa ko xam ci fulla ak ci fayda, ba tax na topp Ñang Baalo jot na, nekk ci ginnaaw Ñang Baalo jot na, déglu Ñang Baalo jot na, tubaab fa kàlla macha allah. Léegi nag rapport bi bu leen ko nëbb, yéen a ñëwoon ku jàpp sàcc na ko indi. Cour des comptes setal na Mame Mbaye Niang. Ngir Yàlla, yéen a yor nguur gi, yéen a yor gouvernement bi, dossier bi mun ngeen ko teg ci kaw, Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Dama ni dossier bi ngeen teg ko ci kaw, Sénégalais yëpp teg ci seen bët, ndax tuuma dafa métti. Waaw, live bi nag, waaw, la tigresse, la tigresse, xanaa yaa ngi ci live bi. Nee na ma alhamdulilah, ma ne ko alhamdulilahi rabil alamina. Léegi nag live bi du yàgg, après dinaa jël quelques personnes parce que damay pare nii sama passation de service, damay waajal sama passation de service tey. Damay waajal tey sama passation de service, moo tax live bi du yàgg, ndax dama war a préparer wu. Vous voyez, dama war a préparer wu pour dem jàkkaarloo monsieur le ministre Mame Mbaye Niang ak nouvelle bi tey ni mu tombé bi. Oh my God, lii la anglais naan I am good, oh my God.
Ginnaaw bi ñu dégloo waa APR ba ñëwaat, dafa mel ni daal ñoom ba tey dañoo tiit, parce que ñoom kenn waxagut ñuy tëbakat dal, tëbakat dal, tëbakat dal. Ñoom jàpp nañ ni kii di Mame Mbaye Niang mën naa mucc noonu te kenn du ko àtte ci Sénégal gii. Non, loolu moom gaw ma ko, parce que kii di président Ousmane Sonko du ko masa def bàyyi ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ak li ko fi Ousmane Sonko waxal lépp. Kooku bu ko Ousmane Sonko defee sax day mel ni kon lépp Ousmane Sonko doon wax gëmu ko woon wala politique rek moo taxoon. Moo tax kii di Mame Mbaye Niang jërut yàkkamti, def leen ndànk rek yéen waa APR yi, te xam ni yàggam yàggam dinañ àtte kii nga xamante ne nii moo di Mame Mbaye Niang ak kii nga xamante ne nii ñeneen ñi mel ni moom nekk ci biir APR te daan def ay lobur, dinañ leen àtte ji bis ci biir Sénégal gi. Parce que tamit li Ousmane Sonko waxoon, bakkan yi fi rot yooyu yëpp lépp dafa war a leer. Moo tax liñ leen di ñaan daal yéen waa APR, na ngeen toog Sénégal, bu kenn génn, toog leen rek resté te xam ne seen bisa ngi ñëw. Dinañ leen àtte ci kanamu sénégalais yëpp. Bu ngeen setee ñu bàyyi leen, mais bu ngeen taqee wala ngeen jël alali réew mi, ngeen indiwaat alali réew mi, ñu delloo ko ci askan wi. Loolu rek la sénégalais yi di ñaan kii di président Diomaye Faye ak ki nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko. Di leen wax bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification yi ba vidéo boo xam ñu ngi koy dugal ci suñ chaîne bi ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a jot. Di leen wax Abonné leen.